Arsh boo xam ne xaqiqi la, waaye liñ ci jublu rek mooy asulta wal mulk, mooy pouvoir ak nguur. Loolu daal lañ jublu ci arsh, waaye jubluwuñ ci ab jëmm wala ab bërëb boo xam ne dañ naan loolu mooy arsh Yàlla. Kon gis nga foofu itam taxawaay boobu lañ ci am. Bu dee seen pas-pas ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ leen xamee, mooy ñoom alquran yoon la ñuy tuddee seen bopp, mooy ne alquran kese la ñuy dellu, mooy duñ dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag mooy kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo jàppee nitu ordinaire. Bal kenn ci ñoom day wax ne problème bi jullit ñi gën a am mooy sellal gi ñu sellal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jàpp gi ñu jàpp ne moom moo féete kaw yonent yëpp. Nee na problème boobu mooy problème bu jullit ñi gën a am. Te loolu ki ko wax mooy Ahmad Subuhi Mansour, muy égyptien boobu. Moom loolu day wax ne ummul mashakil la dal muslimina tatajalla annahum fi taqdisihim li nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa rafaahu fawqa al anbiya. Nee na maanaam ndey problème yi ci jullit ñi mooy sellal gu ñu sellal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yëgati ko mu féetee kaw yonent yëpp. Mu ne moo tax ñoom gëm gi ñu gëm yonent bi, maanaam jullit ñi lay wax, gëm gi ñu gëm yonent bi, nee na ngëm gu juum la, maanaam ci ak njuumte la, ak njuumte la. Bal yegg nañ sax ba jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkul ne mooy yonent bu mujj, nekkul ne mooy yonent bu mujj. Kon seen pas-pas ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di si njëkk mooy dañ ko jàppee benn waayu ordinaire. Moo tax léeg-léeg soo leen di déglu da ngay xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Te itam nag pas-pas bi ci boppam loolu lay wundu. Maanaam imaginer koo xam ne dafa ñëw ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam du jël sunnaam, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla yónni, jox ko alquran, jox ko sunna. Moom mu ne nangu naa jël alquran ji, nangu na ne yonent bi yonent Yàlla la, waaye du jël sunnaam. Léegi lu tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla alquran la ko joxoon, mooy kon daa ñëwoon rek di tari, mooy daa ñëwoon rek di tari. Te xam nga ne loolu wax dëgg Yàlla xel mu mucc ayib ci boppam warul xalaatee noonu. Mooy jàngalekat, ab jàngalekat duñ ko jox leçon na ko jàngaleel élèves yi, mu ñëw taxaw seen kanam tari leçon bi rek dem yoonam. Loolu ab jàngalekat bu mën a jàngale du ko def. Waaye léegi ñoom nan la ñu mën a imaginer ne kon yonent bi alayhi salaatu salaam moom daa ñëw rek ñëw tari alxuraan rek dem. Te léegi yow mi nga xam ne yow xamoo dara, yow yaay ñëw yow di jël alxuraan di ko firi ba pare bañal yonent bi alayhi salaatu salaam mu firi ko. Loolu dina ñëw ci seen simaat yi incha allah gën a leeral côté boobu. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam ñoom dañoo jàpp ne am mbindeef la comme nit ñi, boo xam ne waruñu koy sellal comme liñ koy jox naan moo gën ci yonent yeeg yooyu. Ñu ne loolu mooy problème bi. Kon seen pas-pas ci yonent bi alayhi salaatu salaam mooy dañ koo doyadal def ko nit simple, dañ koo doyadal def ko nit simple. Loolu moo tax lu bari loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax leeral ko, wala li mu wax leeral ko yëpp duñ ko gëm, parce que gëmuñu jëmmi yonent bi alayhi salaam ak sell gi nekk ci moom. Moo tax léeg-léeg da nga naan ñii yonent bi alayhi salaatu salaam lañu weddi, mais nag duñ ko wax alanan, mais jëf ji ak doxalin wi loolu lay firi. Loolu moo tax lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam ci sunnaam lañ jëlee ne dafa xaaraam, ñoom duñ ko nangu, ndax dañ naan yonent bi alayhi salaatu salaam du xaraamal. Te pourtant borom bi tabaraka wa taala de moo wax ci alquran ne yonent boobu nga xam ne moom lañ bind ca Tawraat, danañ ko fekk moo xam muy koo xam ne maktuban indahum fi Tawraat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum tayibat wa yuharrimu alayhim al xabaa'is. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala ci boppam moo melal yonent bi alayhi salaatu salaam ci ne dañ ko bind ci Tawraat mu nekk koo xam ne dafay daganal yu teey di xaraamal yu bon yi. Waaye ñoom dañoo jàpp ne yonent bi alayhi salaatu salaam daal moom lépp luñ koy nettali naan moom moo ko def, loolu moom lu ñuy delloo la ñoom. Ñoom daal ci alxuraan kese la ñuy yem. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam jàppee wuñ ko ku sell koo xam ne dañoo war a jël ay waxam. Kadaalika boo ñëwee ci seeni pas-pas ci wàllu xaybiyaat yi, lu mel ni azabul xabri, muy mbugalu bàmmeel, dañ koy weddi. Mbugalu bàmmeel dañ koy weddi, dañuy wane ne loolu amut.
Ndax alquran tudd ko, ndax alquran tudd ko. Moo tax loolu moom itam daa bokk ci mbir yi nga xam ne ñoom dañ koy weddi. Donte la alquran tudd na mbugalum bàmmeel, ndax wax na ci ay aay yoo xam da koy junj. Waaw, lu mel ni waa kër Firawna yi, borom bi nee na adxilu ala Firawna ashadul azab. Lu ko jiitu, annaaru yu'raduuna alayha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa adxilu ala Firawna ashadal azab. Borom bi nee na ñoom waa kër Firawna de dañ leen di gaaralal safara suba ak ngoon, ëllëg nag bu yowmal xiyaama taxawee ñu leen dugal leen ci mbugal mi gën a tar. Kon gaaral gi ñu leen di gaaral suba ak ngoon, loolu mooy ci biir bàmmeel. Borom bi waxam ne sanu'adhibuhum marratayni summa yuraduuna ila azabin azim, dinañ leen mbugal ñaari yoon, après ñu door leen yóbbu nag ci mbugal mu mag ma. Waaye comme ñoom ne nañu alquran tudd ko mu leer naññi, ñoom dañuy weddi mbugalum bàmmeel. Kazalika boo ñëwee ci Isra wal Mi'raj, yonent bi alayhi salaatu salaam rañaani gi mu rañaani, riwaayaat yi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci nettali nam demee, loolu ñu itam dañ koy weddi, bal dañuy wax ne loolu yëpp ay xuraafaat la. Liñ lay wax ci ay rañaan gaag ya fa am ak yooyu yëpp, ñoom dañ naan yooyu ay xuraafaat la, ay xuraafaat la, maanaam yooyu yëpp dañ koy weddi. Kon daa bokk ci seeni pas-pas mooy yooyu amut. Bokk na ci seeni pas-pas mooy jullit ñi ak yéeféer yëpp mën a dugg aljana. Maanaam aljana léeg-léeg ñun jullit ñi li ñuy wax ne ku toppul yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo dee doo dugg aljana, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, ñoom dañuy dàq loolu. Dañuy wax ne aljana moom juif bi nga xam ne ci diinaam la nekk topp ko, wala chrétien bi nekk ci diinaam topp la lay téereem wax, wala keneen ku nekk ci diinaam topp ko, kooko bu defee lu baax day dugg aljana. Bu defee lu baax day dugg aljana. Maanaam lu baax ci ñoom mooy mu topp diinaam, donte la gëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dugg aljana. Loole ba tey ci seeni pas-pas la bokk. Kon aljana ak safara ñoom gëmuñ ne jullit ñi kese ñoo fa war a dugg, waaye même yéeféer yi mën nañ faa dugg. Kadalika bokk na ci seeni pas-pas ci buntu boobu ba tey mooy gëm ne, wala boog bu ñëwee ci wàllu julli yeeg yooyu, comme niñ ko xamee, ñu ne ci ñoom dañoo jàpp ne li ñuy tuddee julli foofu itam da ngay gis wuute gu bari am ci seen biir. Ndax am na ci ñoom ñoo xam ne xëy na danañuy julli comme ni jullit ñuy jullee, mais am na ci ñeneen ñoo xam ne am na ñoo xam ne ñoom dañ ne juróomi julli moo am ci journée bi, am ci ñoom ñoo xam ne dañ ne ñetti julli moo am ci journée bi, am ñeneen ñoo xam ne dañ ne ñaari julli. Te boo xoolee xawaari yu njëkk ya, am na ci ñoom ñoo xam ne dañu wax ne julli suba ngoon benn ràkk doy na. Nga xam ne kon dañoo ñëw pour dundalaat xalaat yooyu. Kazalika boo ñëwee ba tey ci koor itam, am na ci ñoom ñoo xam ne jël nañu weeru wi di Ramadan di ko woor, mais am na ñoo xam ne dañoo am pas-pas ne at mi weer woo ci woor baax na. Kon yooyu yenn la ci ay pas-pas yoo xam ne ñoom alquran yoon yi am nañ ko ci seeni pas-pas. Xëy na ëpp na yooyu, mais dañuy tudd yenn rek. Kon loolu daa bokk ci seeni pas-pas. Amma bu ñëwee ci seen pas-pas ci saxaaba yi nag, ba tey saxaaba yi moom waxuma la, waaye dañ leen di sax xas, di leen weddi, di leen sànni ay tuuma yu rëy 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 ak di leen attaqué. Loolu moo tax boo fekkee ab koo xam ne ab qur'aan yi la, comme bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jàppee nitu ordinaire ba sax jàpp ne yow sellal gi nga sellal yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan du waxee bànneexu bakkanam ak yooyu, parce que ñoom yooyu yëpp dañ koy weddi. Bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la joxul benn gëdd bi, kon keneen moom bul ko xalaat. Loolu moo tax ci saxaaba yi da ngay gis ne dañ leen di sànni ay tuuma yu rëy, di leen wax ay wax yu rëy, faale wuñu leen sax. Rawatina nag ñeneen ñi ñëw ginnaaw saxaaba yi, taabi'oon yaag aimatul islam, imam Malik, imam Ahmad, imam Abu Hanifa, imam Shafi, ñooñu da ngay gis ne ñooñu moom faale wuñu leen sax. Pas-pas yu doy waar lañ am ci ñoom, mooy lu leen neex lañ leen di wax, lu leen neex lañ leen di wax ak yeneen mbir yu dul yooyu. Kon gis nga seeni pas-pas moom mooy dañuy ñëw wuuteeg julli ñi carrément, parce que seen lépp ci seen xel lañ ko teg, te dañ naan ñoom lu ñu gisul ci alxuraan duñ ko jël. Te beneen bi sax mooy même atta alxuraan sax seen xeli bopp lañ koy firee. Ñu jeexalee nag ci simaatul quraaniyin, mooy seenu màndarga.
Seen mandarga xëy na yu bari la, dinañ ci tudd yenn. Bi ci njëkk mooy réeree gu ñu réeree xam-xamu sharia, jahluhum bil ulumi shar'iyya. Ñu réeree xam-xamu sharia ngay gis noonu muy qur'aan yoon yi. Bal réeree xam-xamu sharia moo leen yóbbee sax ñuy weddi sunna, moo leen yóbbee ñuy weddi sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jàpp ne alquran kese lañ war a topp, ba sax tuddee seen bopp alquran yoon, ne ñoom duñu topp dara ci sunna. Parce que boo leen déglu nga xam ne ñi xamuñu dara ci sunna, bar xamuñu maanaam xam-xamu sharia ci boppam dañ koo sori torop, dañ koo sori torop. Moo tax da ngay fekk ci alquran yoon yi koo xam ne bu dee xam-xamu dina jàngul ci dara wala lu tuuti la ci jàng, mën naa nekk benn ingénieur, mën na nekk sax doctorat en ingénieur, mën na nekk ku jàng falsafa wala mu jàng wàllu droit wala mu jàng ci yeneen matières yi nga xam ne matière xam-xamu aduna bii, da nga koy fekk mu nekk koo xam ne foofu lay jàng ba pare bëgg ñëw doon boroom xam-xam ci sharia. Moo tax foo leen fekk da nga leen di fekk ñu doon ñu réere sharia. Toujours da ngay gis ne seen nit ñi ñuy jël di leen yëkkati jàpp leen ay boroom xam-xam, koo ci gëstu woon xamul lu bari ci diine, jàngul sax diine ñaare, boo demee leneen la jàng, mais kooku la ñuy jàppee boroom xam-xamu sharia, moom la ñuy jàppee boroom xam-xam fi ñoom, mu ñëw jël alquran di ko firi ak xeli boppam kese. Léegi li mu weddi loon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ne moom du jël sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafay mujj ñëw moom placé wu pour ne moom mooy firi alquran. Pourtant bañal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam de, bañal na ko saxaaba yi, bañal na ko taabi'oon yi, bañal na ko mufassiroon yi mag yi, mais day ñëw moom jàpp ne moom moo war a nekk seeni place. Kon bokk na ci seeni màndarga mooy réeree gu ñu réeree sunna, wala réeree gu ñu réeree sax xam-xamu sharia. Waaw, xam-xamu sharia, alquran ji nga xam ne moom la ñu nekk, moom la ñu wax ne di ko woote, xamuñu ko, jànguñu ko, lu ci bari ci ñoom. Ñu bari ci ñoom bal làkku arab bu baax xamuñu ko, mënuñ ko jàng. Maanaam xawaayidul ilm, muy régalu xam-xam yi, xamuñu ko. Mooy nga xam ne ñi xamuñ dara ci sharia. Moo tax léeg-léeg boo leen fekkee yenn subahaar yi ñuy jéem a indi, da ngay xam ne ñi ñàkk xam sharia moo tax ñuy indi yi. Waaw, ñàkk xam sharia moo tax ñuy indi yi. Maanaam yow koo xam ne ab ingénieur la, xëy na moom la jàng, xëy na droit la jàng ci loi tubaab yi, xëy na commerce la def, kulliye ci wàllu commerce la jàng wala yu mel noonu, moom ngay fekk muy attaqué sunu yonente bi alayhi salaatu salaam, di attaqué saxaaba yi, di attaqué imam Malik, di attaqué imam Shafii, imam Ahmad, imam Abu Hanifa, di attaqué Ibnu Jarir at-Tabari, di attaqué borom xam-xam yu mag yi. Te moom boo ko laajoon lu mu jàng ci diine mënu la cee wax lu bari. Kon ñu réere kon seen mandarga bi ci gën a fës mooy dañoo réere sharia, xam-xamu sharia xamuñ ci dara. Ñaareelu seen simaar yi mooy jéem a lëntal gi ñuy lëntal ñeneen ñi nga xam ne xëy na soriwuñ ci am njàng, li ñuy tuddee awaamu naas, dañ leen jéem a lëntal. Dañ leen di fekk ñuy wane ne ñoom dañuy topp méthode xam-xam, loolu la ñuy jéem a fësal ci kaw. Ñun dañuy firi alxuraan, dañuy dugg ci yenn masala yu xóot yi, di xóotal, di wane ne ñoom dañoo am xel mu sell ba mën a dugg ci masala yu xóot yi. Waaye fekk ne loolu dañ koy def léeg-léeg ngir lëndëmal ñeneen ñi. Waaw, dañ koy def ngir lëndëmal ñeneen ñi, parce que yow koo xam ne comme ni ma ko waxee, yow jàngoo sax arab, jekkuwoo ko, arab bi alxuraan wàcc jekkuwoo ko, xamoo ci lu bari, alxuraan ci boppam sax la nga ci xam bariwul, yeneen xam-xam yi xamoo ci dara. Léegi nga bàyyi fa tafsiru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi fa tafsiru Abubakar, bàyyi fa tafsiru Omar, bàyyi fa tafsiru Ibnu Jarir at-Tabari, bàyyi fa tafsiru Ibnu Kathir. Léegi yow yaa war a ñëw firil ñu alxuraan yow, ba pare di ware ne yow yaa ko gën a dégg ñële, di ware ne ñi fii firi alxuraan di ko firee ni dégguñu ko, mais yow yaa ko dégg yow. Lu xoromu la, maanaam koo xam ne aaya bu baax munu ko jàng, jàng aaya bu normal munu ko def, waaye moom mooy ñëw ne moom mooy firi alxuraan moom. Gannaaw bu mu dàqee firi xeet yu yëpp nag, boroom xam-xamu xeet yu mag yëpp mu dàqaleen ba pare ne moom moo war a firi alxuraan. Lu tax? Parce que xelam la topp.
Kon da ngay gis ne dañuy ñëw di jéem a lëntal nit ñi, di war ne ñoom dañuy dox ci xam-xam, te fekk amuñu benn jumtuwaayu xam-xam bu nekk fa ñoom. Du làkk bi, du règlu xam-xam, du usul, du ilmul hadith, maa amul benn ci jumtuwaay yi nga xam ne mooy jumtuwaayu xam-xam nga xam ne ki bëgg a wax ci xam-xam war na am yenn ci jumtuwaay yooyu nga fekk ko ci ñoom. Bokk na ci seeni simaat ñetteel bi mooy foo leen fekk dañuy dundal lënt gaayu njëkk ya. Gis nga gaayu njëkk yi fi njëkkoon nekk doon weddi sunna, yañ doon indi ci ay lënt yooyu ngay fekk ñu mujj ñi di génne lënt yooyu di ko dundalaat, di génne lënt yooyu di ko dundalaat. Te bokk na ci seen lënt yooyu mooy léeg-léeg xool mbir yi nga xam ne dafa nekk ay aqwal shazza, mooy mbir yi nga xam ne wax yu fedd géew la ci biir waxu boroom xam-xam yi, maanaam wax joo xam ne xëy na benn boroom xam-xam ko wax ci biir boroom xam-xam te wax ju faible la, ñu jël wax jooju bëgg ko exploiter attee ko lislaam. Loolu léeg-léeg ci seen yi ñuy def lay bokk. Léeg-léeg bokk na ci seen lënt yi mooy dañuy ñëw sosal boroom xam-xamu lislaam yi, maanaam sosal leen wax loo xam ne amul, du dëgg. Loolu bokk na ci seeni mbir. Wala ñu jël ay ahadis yoo xam ne mawdu'a la, bëgg koo jël di ko àttee jullit ñi. Léeg-léeg ñu wax la ay mbir yoo xam ne boo dellu woon ci yooyu ñuy wax, yooye ay mawdu'a la yoo xam ne dara amu ci, mais seen wuréer, seenu ñàkk xam, léeg-léeg yooyu la ñuy jël pour bëgg koy jël di ko def ay lënt ngir mën a dal ci kaw lislaam ak mën a dal ci kaw jullit ñi. Bokk na ci seeni mandarga, ñeenteelu mandarga bi mooy mën a sos. Ñu mën a sos lañ, ñu mën a sos lañ, wax lu dul dëgg. Waaw, ñu mën a sos lañ, loolu ci seeni mandarga la bokk. Léeg-léeg nga dégg ci seen sos yooyu ñu ne la waaw, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na ba am premier siècle bi passé ñu koy door a commencé bind, te fekk ñoom xàmmee wuñu li ñuy tuddee bind ak li ñuy tuddee tadwin. Maanaam tadwin mooy dajale, mais sunna ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon bind. Amr ibn al-As da doon bind. Abu Hurayra doon na wax ne Amr ibn al-As de moom moo ma ëppale ndax moom du doon bind te man daawuma bind. Yonent bi alayhi salaam waxoon ne bindal leen Abu Shah. Kon sunna yonent bi alayhi salaam, jamono yonent bi alayhi salaam dañ ko daan bind, mais dajale wuñ ko woon comme niñ doon dajale alquran. Xëy na ci jamono Omar ibn Abdul Aziz ci lañ ko nag commencé dajale. Kon bind gi foofu noonu ci jamono Omar ibn Abdul Aziz tekkiwul ne daawuñu ko bind, mais dañuy commencé dajale carrément, mais am na ñu ko daan bind. Mais gis nga dañuy ñëw teg seeni mbir, commencé indi subahaat ak di jéem a sos, di wax yu mel noonu. Loolu ci seeni mandarga la bokk, mooy di fexe di sos ay mbir di ko taqal jullit ñi. Bokk na ci seeni mandarga juróomeel bi mooy dañoo yor doxalin wu jaxasoo bu dëng itam. Maanaam ñoom dañuy ñëw bëgg weddi sunna, bëgg weddi lislaam, dem jàngee ko ci noonu lislaam yi, ci orientaliste yi ak ñu mel noonu. Maanaam ci ñooñ la ñuy def au lieu que ñu dellu ci téere lislaam, parce que ñu bëri ci ñoom léeg-léeg mën nañ laa wax ne la xadis bi mu ngi ci Buxaari, xadis bi mu ngi ci Muslim. Du ne ñoom ñoo jàng xadis bi dem ci Buxaari, Muslim wala déedéet, dañuy dem ci téere noonu lislaam ya, jël fa ay subuhaat yi nga xam ne ñooñu indi nañ ko pour ñëw bëgg koy ñëw di ko indi. Te yow da ngaa wax ne yow alquran ngay topp. Yow yaa wax loolu, alquran ngay topp, doo topp sunna yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaw, léegi ku fi bàyyi sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, waroo topp téere orientaliste yi wala ngay topp téere yeneen diini yi. Mais jamono bi ñuy weddee sunna yonent bi alayhi salaatu salaam ne ñoom alquran la ñuy topp, jamono boobu ngay ñëw fekk ñu delluwaat ci mbir yoo xam ne ay téere orientaliste la, wala ñu delluwaat ci mbir yoo xam ne par sax téere ñeneen ñu jiitu woon la. Te yow yaa wax ne yow doo jël sunna. Xanaa kay yow bi nga bàyyee sunna kay waroo xalaat di jëlaat leneen leneen. Mais loolu day wane ne seen manhaj boobu manhaj bu dëng la, bu jaxasoo. Kon léeg-léeg ca noonu lislaam yi la ñuy dem di jàngee lislaam au lieu que ñu dem ci téere lislaam yi jàng ko fa. Comme yow da ngaa bëgg kay loo kii rek, demal ci delluwaat ci téere waa lislaam yi nga jàng ko fa. Mais dañuy dem ci noonu lislaam ya di fa jàngee seen mbir yooyu noonu. Bokk na ci seenu màndarga mooy doonuñu ñuy wut dëgg. Qur'aan yoon yi dëgg taxul leen a jóg. Man ngaa wax ak ñoom lu ne, li borom bi naan boo defoon indi woon bépp kéemtaan.
Maa tabi'u xiblataka, duñu topp sa xibla. Ñii noonu la ñu mel, mooy nekkuñu ñuy topp dëgg. Loo leen mëntu wax ak lu mu leer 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 duñ ko jël. Moo tax léeg-léeg wax ak ñoom daanaka xanaa ñeneen ñi nga xam ne xëy na nax nañ leen, ñooñu ngay waxal sax, mais ñoom seen bopp néew na nga wax leen dëgg ñu nangu ko, parce que duñu nit ñooñu. Ay nit lañ ñoo xam ne duñu wutkatu dëgg, te loolu képp ku jëflante ñoom da nga ko xam. Da nga leen di wax lu leer naññi, waaye dëgg taxu leen a jóg. Te ku tag te koo xam ne dëgg taxu koo jóg nag, kooku moom neexu la waxal. Kon loolu leen la ci seeni màndarga yi nga xam ne nekk nañ ci di ko doxee ñoom ñii di alquran yoon. Kon xam naa dañuy taxawandi foofu, ñu ngi jégalu ci guddal bi. Kon daal ci tënk mooy alquran yoon yi wala ñi tuddee seen bopp alquran yoon, xalaat la bu fi yàgg boo xam ne nekkoon na fi ci jamono yu njëkkee, waaye ñooñu xëy na ñu bari ci ñoom récité wu ñu woon sunna lépp, mais am na luñ ci récité woon. Waaye nag dafa fekk li imaam Ahmad waxoon, ku delloo xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek yaa ngi ci buntu alkande. Waaye xëy na xalaat boobu xawoon naa nëbbu, dem nañ nag ba ci 19e siècle almilaadi yi jàpp 20e siècle wala 13e siècle alhijri yi, ci la xalaat boobu juddu jaare ci ñi nga xam ne mooy Seydi Ahmad Khan ak Gira Ali ak ñeneen, Abdoulaye Jëkkërlaawi ak ñeneen ñi ma tudd ci diggante Inde, Pakistan jàpp Égypte, mu nekk ñoo xam ne ñoom ñoo jëmmal xalaat boobu après ak ñeneen ñu bari ñu roy ci ñoom. Te da ngay gis ne lu bari ñu am xalaat boobu dañoo gis ne sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay nekk ay gàllankoor ci seeni xalaat ak seeni projet. Loolu moo tax da ngay fekk tey ba ci tey am na kuréel yoo xam ne sax waxuñ ne dañoo weddi sunna, mais da ngay fekk ne léeg-léeg dañuy delloo yenn xadis yi parce que dañoo am ay projet, rawatina kuréel yi yëngu ci wàllu politique ak yooyu. Léeg-léeg am na xadis yoo xam ne duñ ko nangoo jël. Lu tax duñ ko nangoo jël? Parce que xadis yooyu dafay gàllankoor seeni projet ci wàllu politique. Su ko defee dañ koy radd. Dañuy bokk ak quraan yoon yi ci côté boobu, ci ay gis-gis ak yu mel noonu. Da ngay fekk itam quraan yoon yi nga gis leen ñu dëppoo ak chiites yi ci yenn xalaat yi, dëppoo ak ñeneen ñi xawaar yi ci yeneen xalaat yi yu mel noonu. Lu tax? Parce que dañoo am luñ bokk luñ niroole. Waaye itam ñu am ay pas-pas yoo xam ne pas-pas yu yéeme la, yu wute ak alquran ak sunna, parce que dañoo ñëw jël alquran di ko fireeg seeni xalaat, jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn nit ordinaire la woon rek boo xam ne dafa ñëwoon tere alquran rek dem yoonam. Bu ko defee ñu jàppee ko ku ordinaire, jàpp ne sax problème bi mooy sell gi ko jullit ñuy sell moo indi problème bi. Loolu moo tax ay pas-pas yu doy waar lañ am ci Yàlla, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci yeneen mbir yi. Kon xam naa foofu la ñuy taxawandee. Lépp loo xam ne jub na ci wax ji, borom bi tabaraka wa taala moo ñu defal tawfiq. Lu ci jubul ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal njuumte yi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.